Di wax rek ne jotaay bi ñun xëy na yàqamti woon ngeen ko, mais ñun ci yàqamti woon nañ ko, parce que depuis film bi bande annonce bi daw ba tey, journalistes yi woo nañ ñu pour laaj ñu, mais nanguwu ñoo wax, parce que dañoo gis ne am na si ñoo xamante ni ci population bi dañoo jiitu tuuti musique bi wala jëmale film bi foo xamante ni bande annonce la ñu gis. Dégg nañ ci lu ne, jigéen bu oyof sër la ñu créé, ah, tudde ko diw pour yàq deram, lu ne ñu wax ko ci, mais ñun dañ ne tekk rek. Mais scénario boo liirul gis bande annonce rek xamoo lu ci nekk, doon na rafet nga ne tekk ba xam ñi fan la ñu jëm. Métier bi depuis 2004 bokk naa si ñuy bindal Soleil Levant, mais c'est la première fois ma gis mu am lii. Sama papa ba muy génn àdduna dafa ne ma bul bind mukk loo xamante ne tey man dama koy seetaan am ci gàcce. Waxuma la li ngay bind, mais li ngay jouer sax. Donc waral na dal gu may dal ci théâtre, parce que wax jooju daf may topp. Bëgguma mukk wax loo xamante ne mi ngi ci dëgg, maa ngi ci fen, dama koy fekki. Kon film bi ñun fi ko nit ñi jëmale ak fii mu jëm wute na, ba tax na lépp luy synopsis bi, lépp luy résumé bi, lépp luñ ci war a am jël nañ ko, tënk ko, indil ko suñu kilifa. Mi ngi ci kayit bi, moom xam na ni fii lañ doon dem. Te jotoon nañ diffuser, mais depuis premier épisode bi ba fi ñu yem nii amul lenn loo xamante ne nit gis na ko, parce que ñun Soleil Levant def nañ koor, mais koor bi ñu indi mooy sketch comédie pour reetaanloo nit ñi, au moins ñu xaw a fàtte journée bi. Mais message bi nekk ci Balin Kumba sax ñun waxuñu ko si suñuy pièce. Kon donc yéen suñu kilifa ngeen. Bu fekkee ne nit ñi dañoo yaakaar ne dañoo ñëw pour taal dëkk bi, nit ñi dañoo yaakaar ne dañoo am fu ñu fare, wala nit ñi dañoo yaakaar ne dafa am ñu nekk ci ginnaaw, parce que lu ne dégg nañ ko si, ah, ku nekk di wax sa version, dañuy tënku ci li ñu wax fële à huis clos, mooy ñu jëlandi ko teg ko ci suuf, parce que suñuy kilifa ngeen. Ñun luy defar Sénégal la ñuy bëgg. Kii nag sama jarbaat la, muy producteur. Waaw, mais ba ñu ñëwee tey CNRA fii, dama ko gën a jàppaat, parce que moo jël ay millions def ko ci. Jëlul scénario jox ma ne ma lii laa bëgg nga tourneel ma. Inspiration bi mu ngi ma dikk Gambie, parce que film bi mën naa ne 70% Gambie lañ ko tourné. Am na ay artistes Gambie yi si tourné. Te defe naa ne histoire bi ñuy wax Sénégal fii, dégguma fenn fu ñu ci tuddee Gambie ne histoire bi dugg na ci. Kon li may wax ak li nit ñi di wax xaw naa wute. Donc yéen suñu kilifa ngeen, bu ngeen nee nañ ko teg ci suuf, lépp jàmm am, dal am. Sëñ Modou mi si def xaalisam nangu ànd ak loolu, dinañ ko tegandigum si suuf, xoolaat ko, ñëw liggéey si yéen ak yéen, comme ça ñu mën kaa joxaat public bi. Donc bu fekkee ne nii am na si lu dépassé rek, ñu ngi jéggalu àdduna bi yëpp. Jërëjëf.